Moom la xëyee foofee ci diwaanu Genève, ndax dañ doon amal vote li nga xam ne moo di OMS ci lu jëm ci wàllum maanaam agenda bu LGBT, ci lu bokk ci wàllum résolution bi ni mel. Sénégal nag ak Libye def ci taxawaay boo xam ne am na solo ba yegg ci lool. Ñu mën koo saluer, ndax Sénégal ak Libye ñoom ñooy ñaari réew yi nga xamante ni dañoo voté contre li nga xam ne moo di résolution mentionnant li nga xam ne mooy des personnes de même sexe mën a amal li nga xam ne moo jëm ci wàllum sëy ak yooyu. Donc ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon ruumandaat mooy position bu Sénégal vis-à-vis ci wàllum LGBT ak lu ñu mënti wax également. Am na jéego boo xamante ni bu mag a mag la bu ci Macky Sall def ak nguuru Sénégal, ndax ñoom seen jëm bopp bokk nañ ci réew yi nga xam ne daanaka seen taxawaay foofu dafa yomb. Mu nekkoon 75e assemblée mondiale li nga xam ne moo jëm ci wàllum santé, mu di AMS bi nga xam ne moo ko doon amal. Mais loolu nag, Sénégal tey position am ak yenn réew yi nga xam ñoo nekkee ci biir dañoo am abstinence boo xamante ni def nañ ko ci. Mais li wét bu wóor te Sénégal jot koo démontré ci li nga xam ne moo di résolution boobule, moom dafa voté contre li nga xam ne moo di boobule résolution. Kon dafa mel ni Sénégal ci jëm boppam dafa rejeté catégoriquement li nga xam ne moo di agenda bu LGBT, wane ci ab position boo xamante ni bu am solo la, mu nekk loo xam ne lu jar a saluer la également.
Ah, yaakaar naa ne yaa Moussa, ñëpp war nañ cee mën a kontaan de.
Kontaan ke, wax dëgg fa Yàlla, ma déggee nos amis occidentaux la defe ne xeex ngóor jigéen moom mooy xeex homophobie, comme récemment li dal Idrissa Gana Gueye, te ce qu'il a fait n'a rien à voir avec l'homophobie. Yéen a ngi gis fan yi sax en Europe ay images de circuler ci nit ñoo xamante ni ñoom nee nañ dañuy def taati neen au nom de la liberté. Dafa am loo xam ne yëfi nit la quoi. Te àddina dafay doxee ci logique. Ndax sax ndem si Yàlla si Robert Mugabe ca Zimbabwe dafa tëj ñaari góor jigéen kaso, ne leen bés bu ngeen amee doom ma libéré leen. Voilà, bés bu ngeen amee doom ma libéré leen. Àddina dafa am ci logique gi muy doxee, ndax sax bu ñu waxee en tant que croyant ci dans nos religions révélées, du fenn fooy gis Yàlla di cautionner ànd góor ak góor wala ànd jigéen ak jigéen. Góor ak jigéen ñoo war a ànd, ndax loolu mooy logique àddina. Ndax bu góor ak góor doon ànd, defe naa ñoom ñooñu sax est-ce que dinañ tala doon góor jigéen, ndax seen waajur yi dinañ leen jur quoi. Pour dellu soit ci contexte Sénégal bi ak vote bi am à l'Organisation mondiale de la santé, mais c'est tout à fait normal ma jàpp ni Sénégal dafa war a rejeter maanaam tey lii di agenda LGBT qui ne rime pas avec nos réalités socio-culturelles. Ndam la sax ci tey jii nii waa kuréel Ànd Sàmm Jikko, ndax xam nga ni ñoom fi mu ne nii ci feuille de route boobu lañ nekk ngir xeex li nga xamante ni moom mooy mbon gi di góor jigéen, ngir mën a sàmm suñuy jikko. Man gisuma wax dëgg fa Yàlla ci wàllu impact lan la mbiru lan la góor jigéen war a mën a jur tey jii nii ci suñu société.
Lu dul mbonteef.
Lu dul mbonteef. Amoon na sax, du ma tudd turam, ku daan lay ci plateau ne tey jii nii bu nu ko nangoo dina am lu mu yokk ci suñu économie, dina am lu mu yokk tey jii nii ci suñu taxawaay à travers le monde, ci wàllu ndimbal, ci wàllu jàppale. Parce que sax léegi gis nga organisme international léegi dañuy chantage, Babacar, suñu réew yi. Ndax dañ lay bëgg gëmloo ni nangu agenda bi mooy que ni tey dinañ la yombalal yenn yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu ay ndimbal, ci wàllu ay accompagnement. Mais man ci sama gis-gis bëggunu te ñun ñoo war a am fulla xeex góor jigéen, gëm suñu bopp, liggéey suñu réew mi. Ñun lépp lu ñuy wuti ji bitim réew, defe naa ni am nañ ko. Bu dee ressources humaines mi ngi fii, waaye bu dee ressources naturelles tamit am nañ ko. Ñun lan moo nu manqué? Li nu manqué moom mooy lii soxna Aji di wax sànq, moom mooy éducation bi. Ñu delluwaat ci moom mooy base bi.
ak Déggoo.
Ak déggoo. Bu éducation bi normale la ca des, defe naa mën na yomb. Mais bu fekkee yaruwuñu, lu nu neex xool, ci lu ñu neex dugg, lu ñu neex wax, tubaab yi dina nu yàpp, bunt dina ubbeeku ngir ñu ñëw lëkkaloo ak ñun ngir indil ñu seen ñaawteef yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla dafay delloo réew ak gannaaw. Donc Sénégal ak Libye bu ñu defee lii, def nañ li leen war, ndax c'est des pays yoo xam ne ci wàllu ngëm maanaam tey jii am nañ une certaine représentativité. Mais au-delà de ça tamit, ci wàllu yenn yi nga xam dañuy yàq jikko tamit, xeex ko dafay lu war ngir dëkk goo xam ne da ngay respecter sa bopp, n'est-ce pas? Fi may tëjee mooy sunu xalif bi, Yàlla na fi yàgg te wër, ak mboolem xalif yi ci Sénégal, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass. Tey bu ràññeekoo ci àddina ba génn Sénégal dem Soudan di régler problème mu àddina, du ci yu
Daa wuy turam mooy maax yi.
Voilà, Maaxi mooy lan? Kii effacé tàkk-tàkk, kii effacé ñaawteef, kii effacé mbon. Dañu waxante dëgg. Ma ko tàmbali ci sama bopp mii. Dañoo mën a nekk ci lu ñu neex rek, waaye lii dëgg mooy bàyyi lu bon, ne ci lu baax. Voilà, te jéem a defar réew mi ci lu baax. Voilà.
Am na solo, Babacar. Bu demee ba ñuy dégg ci leader bu Yewwi Askan Wi di wax ci wàllu ngóor jigéen, yaakaaroo ni maanaam dina xaw a fës tuuti ci élection législative yi?
Waaw, amaanaa mën na nekk benn point bu ñuy profité wu def ko arme pour essayer un peu de xeex ñi nga xam ne ñoo di nguurug Macky Sall, parce que faut pas oublier qu'au niveau des élections locales, Macky Sall crié na ko sax, parce que nee na la majeure partie ci ñoom dañu doon bubboo li nga xam ne moo di wàllum xeex jigéen, ba affecté woon na ko ci wàllum vote électorat bi. Mën na nekk également benn opportunité boo xam ne ñoom seen jëm bopp dinañ ko utiliser, parce que il faut le dire également, xam nga Mouhamed Diallo mu ngi toog fii barki démb di ko rappeler naan Ousmane Sonko moom dafa seetlu ci moom ne temps yëpp discours am day dellu si waat lu baree bari ci wàllum xeex li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen. Donc muy mu am lu muy wane mooy que ni ñoom seen jëm bopp xam nañ exactement là où ça fait mal, te que la majeure partie askan bi tey nga dem ci nit ne ko diw sàngam bii nga bëgg voter wala diw sàngam bii nga bëgg àndal de, kii ci ñuy jàppale ay watum góor jigéen lay doon. Parce que Sénégal, il faut dire une chose, parfois lépp dañ koy teg ci opportunité, xool nu mu gën a mën a nekkee yoon bu jaar yoon rek ñu profiter ci pour amal la une contradiction seen diggante ak ñoom. Te tey di mbubboo li nga xam mooy xeex homosexualité ak di xeex li nga xam moo di wàllum LGBT, ne Macky Sall moom ci jëm boppam ñoo fiy taxaw. Donc loolu dina nekk benn opportunité boo xam ñu baree bari mën nañ ci profiter pour yàqal Macky Sall ci wàllum électorat ci yenn ay gox biir Sénégal.
Ci maanaam li nga xam ne une bi mu la fësal, Eva, yaakaar naa li waruñoo woon bett, parce que vraiment suñu réew tam, quoi qu'on puisse dire, sikk nañ loolu, waaye xamuñu xeetu mbonteef yi nii.
C'est bien beau que ñu wax ne Sénégal rejeté na agenda LGBT bi. Mais Aïcha, wax dafay ànd ak jëf. Tey bu ñu nee Aïcha du jaar ci porte bi, nañu fexe ba fatt porte bi ba Aïcha bu mu fa jaar. Mais bu ñu bàyyee noonu porte bi, Aïcha mën naa jaar te kenn du ko yëg. Donc bu fekkee ne que lii am na, nañu ko appliquer, parce que tamit bu fekkee ne que wax nañu ne que rejeté nañu lii ba pare te li ci war defuñu ko tamit, mook zéro ñoo yem. Du c'est la première fois, du c'est la deuxième fois ay nit toog di wax ne que am na ay homosexuels ci biir réew mi, que muy Dakar, muy feneen ak feneen. Nañu fexe sensibiliser leen, waxtaan ak ñoom. Ku nekkoon ci lu bon, amaana bu ñu waxtaanee ak yow mën ngaa nekk ci lu baax. Lu bon kenn mënu caa dee. Mais bu fekkee ne que li ci war defuñu ko ci, xoqtaluñu leen, amuñu yenn daan yoo xam ne teg nañ ko ci seen kaw pour kuñ ci jàpp libéré waat la, bàyyi la nga dem. Bu fekkee ne que loolu am na, bu ñu leen naree fitnaal fii, dañuy mujjee exilé dem ci yeneen réew yi. Mais bu fekkee ne que aussi lu ñuy xaar ci ñoom mënuñu koo am fii nii, mën na yaakaar naa ne que jàmm mën naa. Man li may wax rek mooy que ni ci état bi laa ko jëmale, comme ñoom ñoo ëmb lépp loo xam ne rek moom moo jëm ci kaaraangeeg réew mi, que muy lu baax, que muy lu bon. Donc bu fekkee ne lii am na, buñ ko yemale ci ay kàddu wala ñu xaatim ko ci ay journaux rek tasaare ko ci réew mi pour def benn folklore, nañu appliquer li nga xam ne moom la ñu wax pour nit ñi mën cee jariñu. Bu fekkee ne que sax bu fekkee dañ leen jàpp, góor jigéen buñ ci jàppati, même bu fekkee dañ lay tëj, ñu xool nu ñu amee benn ngoo amee benn suivi, waxtaan ak yow ba loolu nekkoon ci sa bopp mën a génn. Mais bu fekkee ne que appliqué nañ ko, bàyyi ko noonu mu jàll, mook zéro moo yem. Góor jigéen dañ fiy gën a bari, parce que dañ naan déjà appliqué nañ ko, kenn lijjantiwu leen. Wala amul suivi, problème suivi la ñu am, kenn lijjantiwu leen, ñu ngi ci seen ruq di def lu leen neex.
Nañu génn.
Bu ñu génnee, loo leen di def?
La.
Mbaa doo ko def comme sama waa koñ man jàpp góor jigéen moom ponk lu ko dafa mujjee taxaw di jooy. Ñu ne ko loo jooy? Mu ne parce que mënu ko dóor, bëggul loxoom tegu ci yaramu góor jigéen.
Ak ñoo ñàkk jom. Xoolal Yàlla ni mu leen xasee. Vous vous livrez à cette turpitude que nul parmi les mondes n'a commise avant vous. Certes, vous assouvissez vos désirs charnels avec les hommes au lieu des femmes.
Démb mooy li ñu doon wax ci biti rek, jigéen. Jigéen dayoo bi ko Yàlla may, ngay xool jigéen ak taaram.
Xoolal li nekk ci jigéen.
Taar.
Waaw, ci lu dagan. Mais leer.
Jigéen nga jàkkaarloo jigéen aji.
Man je rejoins Moussa.
Xale yi feebar Mujj tamit.
Je rejoins yaa Moussa li mu wax ci Ak li mu wax ci vote bi yëpp, c'était une obligation.
Il faut nga feebar quoi.
Nekkul loo xamante ne.
Waaw, bàyyi jàmm.
Nekkul loo xamante ne, nekkul loo xamante ne bon, waroon na am hésitation ou pas, parce que fii Sénégal nu ñu mel ak dëkk bi nuñ ko xamee, vote bi c'était une obligation que état bi def ko. Li may wax aussi mooy occidentaux yi ñi nekk ci mouvement bi war nañ bàyyi Sénégal te xam ni fii du yàgg ba ñu nangu góor jigéen.
Vraiment.
Que muy góor, que muy jigéen, li yaa Moussa wax encore, bu ñu génnee dinañ xam li leen ciy fekk. Mieux vaut ñu bàyyi ko. Mieux vaut.
Ah, dafa doy waar, Kébé. Yow man des fois je me dis que en fait maanaam feebar la.
Peut-être ils ont besoin de benn suivi, parce que il faut nga nekk maanaam mbaam de un, wala nga nekk koo xamante ne sa xel wéroo, ngay jàkkaarloo sa moromu góor di am ci moom yenn sentiment yi, wala nga jàkkaarloo jigéen, léppam tarkaal la jigéen.
Chaque fois
Surtout xale yow, génération.
Non, à chaque fois mooy toog di poser wu question aussi, même chose boobu, doomu aadama bi lan moo mën a, mais am na loo xam ne daanaka di ciy interroger wu sax parfois bu yàggee mooy loolu. Mais xam naa li am solo ay ñu mën ci wax mooy que ni décision la boo xam ne c'est à saluer, parce que bu ñu xoolee également ci la majeure partie kàddu yi nga xam ne jot naa xuus foofu la ñu ko doon amalee ci diwaanu Genève, bokk na ci madame Lois mi nga xam ne, madame Lois Pace mi nga xam ne da doon wax ci mbir mi. Nee na à chaque fois il faut ñu dellu si waat, maanaam que wàllum santé ak wàllum aar doomu aadama yi pour ñu mën a am wér-gu-yaram, nee na lu ko nit mën a jëndee rek jar na ko, mais à quel prix? Il faut pas que également que nit ñi bëgg a profiter ci benn mbir pour di def loo yoo xam ne mën nga ci lor sa bopp mais lor ci sa askan. Donc quand on voit Sénégal am position bi ni mel, c'est à saluer. Te loolu également aussi mën na di fekk ci xeex bi nga xam ne am na à l'intérieur même du pays, muy jaajëfal ñi nga xam ñoo di wax ànd sàmm jikko yi, mais également toujours la position du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ak gouvernement am. Bien vrai bu fekkente ni am na loo xam ne ñu bare bare jàpp nañ ne des na, mais am nañ ci position boo xam ne également c'est à saluer. Ak lu mu mënti doon, tant que maa ngi fi wala leneen leneen, ay góor jigéen du fi am, ñeneen ñi dañoo juger ne c'est insuffisant, mais lu mën a am également toujours mu ngi wane que ne je résiste face ak ñi nga xam ne am nañu doole. Mais lu ci mën a am daal mooy que ni askan bi ñu ngi xaar par rapport ak l'avenir, ce que ça va nous donner. Mais lu ci mën a am daal mooy que ni lii moom c'est à saluer, mooy position la boo xam ne bu am solo la, surtout ci ay kanamu
Mais obligation la woon pour moom aussi pour mu rejeter ko, parce que ak fii réew mi toll, ñëpp taxaw di xaar, bu fi waxoon leneen lu dul lii day taalaat réew mi rek.
Waaw, mais de toute façon aussi c'est à saluer rek.
En tout cas lu mu munti doon daal ne ko waaw.
Ma ne góor jigéen du fi am.
Ne ah, du fi am, lu sax wax sax du fi am.
Jarul sax débat leen leen. Góor jigéen moom nañu ko tegal fële.
Yow moom nelaw rek nga fi nekkee, mënoo ko kenn.
Man li may bañ mooy àddina dafa am fu mu toll, ok. Coopération mënta ñàkk bañ a am. Ajee ngi nii di Sénégal war a lijjanti li xew bitim réew, loolu dafay defar àddina.
Mondialisation ci
Mondialisation moo fa toll, du dëgg. Waaye peuple di imposer moromi peuple am.
Force li ngay def.
Voilà, nu mu war a dundee wàllu orientation am ci wàllu sexe. Nañu waxante dëgg, c'est le comble. Nañu bàyyi caaxaan yi.
Doy na waar, Babacar.
Waaw, jërëjëf.
Am na solo.
Waaw, mu ngi noonu lay ma doon ñaari ponk renkum mu tey. Renkum nañ ko, raxas nañ ko, faxas nañ ko.
Rankum nañ
Mais nag encore une fois, bu kenn fàtte tam liggéey Sénégal ci 8 juin 2022.